رب العالمين
Mu ne bayitu ñetteel yi pirim mooy dama bëgg a wax ne yow jaam bi na nga jàkkaarloog sa boroom ci taxaw temm ci sant xéewal yi nga xam ne moom la lay xéewale saa yu ne, te moytoo suul njëkkam, maanaam ñàkk ko sant ci xéewalam. Ndax mu ne xéewal buñ ko santee Yàlla da koy saxal ca kookee mu ko xéewale woon tam sant. Waaye nag ku Yàlla xéewal ci santoo xanaa di suul lu baax lam la defal mbaa yëgoo ko sax, Yàlla daldi nangu xéewalam. Ci ni mu ko waxee ci gàttal mooy xéewal bu ñu ko santee mu sax ca kookee nga xam ne moom la ñu xéewal te mu sant. Waaye nag xéewal bu ñu ko santut day pëccatiku, day daw bàyyi ko ci kookee ñu ko xéewale woon te mu ñàkk sant. Muy nag sax ga ak ñàkk gaa sax lépp ci Yàlla lay doon, Yàlla mi nga xam ne mooy xéewal ku ko soob. Wa fii nekk na ci bayit woowu tambihun ak yeete xala anna shukra ci naka sant yaasimu day musale minal xisaabi ci xisaab fil xaali ci tey wal maali ak ëllëg wa minan niiraani ak ca sawara ya foof xam na nga dollee dégg. Mu ne it li ma daaneeli bayitu ñetteel wi ne toog fa xisaabahu ma an niiraani, dama ca yeete ne sant sa boroom dafa rëy lool ba day tax Yàlla musal la ci xisaab tey ak ëllëg, musal la ci sawara faaw faaw. Wa fi tartibiha nekk na seenu toftale ishaaratun junju ila anna xatmatal qur'aani jëm ci naka wàcce alqur'aan bitilkal kayfiyati ci woowe melo, ci woowale melo allati wa nga xam ne hiya moom al ibtidaawu mooy tàmbalee min alif laam miim ila maa yunfiqoona ba ci maa yunfiqoon, wa min innama sabilu ak tàmbalewaat ci innama sabil ila ma tasnaoon ba ci ma tasnaoon, wa min wala tujaadilu ak tàmbalee ci wala tujaadilu ila wannaasi ba ci wannaasi mooy minal jinnati wannaas. Laxaa ñeel na ko fadlun ngëneel azimun luy aji rëy wa ajrun akub yool kabirun buy aji rëy. Wa in kaana ak doonte nekkoon na xëyuxaa lu dul moom kadalika di mel naka noonee. Wa mudd minuhaa aji saxalam yu laasimu day taqoo xifzal quraani mokkal alquran in xafizahu ndem mokkaloon na ko. Wa yu laasimu te muy taqoo al yaqiina yaqiin fil xaali ci tey wal maali ak ëllëg. Wal xismata ak mucc minal munaasaxati ci ak xëccoonte wal mujaadalati akuk biijonte wa taxaasudi ak añaanante. Wa man lam yaxtimhu koo xam ne wàcciwu ko kadalika naka noonee wa nawaate mu yéene fii xatmatihi ci wàcceem nga wajhallaahi jëmmi Yàlla taxaala alkarim naa la mu am jamiha zalika mboolem loolee bi karamillaahi ci tedd ngal Yàlla tabaraka wa taala. Wa haza te lii xul lu néew néew la min kusrin tukkee ci lu bare bare. Daaneele subhaana rabbika ba ci walhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ci ni ma tegalee bayit yi wax ne bayit bu njëkk wa dama cey junj am sa ga ca alif laam miim ca Baqara, bayitu ñaareelu am sa ga ci njëkk dama cey junj alif ga ca innama sabil, bayitu ñetteel wi waaw ga ci njëkk dama cey junj wala tujaadiloo. Te damaa bëgg a wax ne di wàccee alquran noonu di ko def bis bu ne 20 isib, xam ne bis bu njëkk ba yaa ngi tàmbalee ci fatiha ak Baqara, yooyu nag ba ci allah yajidu maa yunfiquun, ci ëllëg saa nga tàmbalee innama sabil ba ci wallahu ya'lamu ma tasnaun.
Sa nga tàmbalee walaatu jaadiluuna ba ci minal jinnati wan naas. Neen di wàccee alquran noonu dafa amee ngëneel lu rëy rëy ak tuyaaba ju rëy rëy, donte sax di ko wàccee neneen tam noonu la mel, bari na ngëneel, bari na tuyaaba, waaye di ko wàccee nii moom dafa ràññiku lool lool. Ndax ne ku koy saxal noonu su fekkee mokkaloon nga doo fëtt mukk mukk, sa mokkal googee day sax ak yow. Te it li jafe lool muy yaqiin, Yàlla dala koy may defal la ko faaw, muy tey muy ëllëg. Musal la it ci jekki di xëccoo ka werante ka añaanante kenn ci àdduna. Ku saxoo daal di wàccee noonu, Yàlla da koy musal ci lépp lu nuru xëccoonte dara jaag, jekki di añaanante kenn nag, di xuloo ko werante mbaa yëfi àdduna yooyu. Ba noppi nag Yàlla may ko mu taqoo yaqiin mi nga xam ne moo jafe lool, Yàlla koy may mu taqoo ko teeg ëllëg. Te it bu fekkee ne mokkaloon na, mokkalam googee du ko rëcc. Mu ne nag koo xam ne mënoo koo wàccee noonu, yaa ngi koy wàccee neneen na nga man, waaye Yàlla rek tax ngay def la ngay def. Ba tey Yàlla daal lay may loolu mu wax lépp lépp ci mbaaxam ak ngëneelam. Te mu ne kat loolu mu wax sax ci ay njariñ ak i ngëneel ci wàcce alquran noonu lu néew la ci lu baree bari, mooy dafa doonoon xeeti ngëneel yu baree baree bari, mu wax ca lu néew lii ndax bëgg ku ko dégg xam ko dal ci sawar di ko jéem.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Diyaafatun li ak nganale la li baadil asbiya ñeel lenn ci gone yi, waaye mën nga ne kenn ci gone yi rek, ndax ni mu koy tontoo mel na ne kenn la. Fii ijaabatin ci ak tontu an talaatati ashiyaa walis yetti yëf. Kenn ci gone yi dafa laajoon sëriñ bi yetti laaj, sëñ bi tontu ko, tudde tontu la ak ganale, ganale kenn ci gone yi. Tàmbalee bismillahi rahmani rahim. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi ñeel na Yàlla, allazi Yàlla mi nga xam ne jaxala def na alwaxya waxyu ga lil ambiyaa ñeel yonante yi maxal xismati mu ànd kook mucc, wa jaxala te mu def al ilhaama yankiwal lil awliyaa ñeel wàllu ya maxal xifzi ànd ak wattu ga bila wasmat julul ayub. Wasalaatu wasalaamu xala saadiqi Yàlla nekk ci aji dëggal ja, al amini kadi kuñ wóolu, allazi ka nga xam ne fajaahu bett na ko bil xaq ca dëgg ga, al makiinu aji am ja daraja, al aminu kadi kuñ wóolu te muy Jibril. Sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa taabixiina ak way topp ña ila yawmi diin ba ca bisu fay ba. Amma baadu ndaal gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, fa jawaabu xawlika tontal sa wax ja, hal lil muridi ndax ñeel na ab taalube an yastaxniya mu doyloo bi murabbihi ci sëriñub tarbiyaam ilax maanaam ila axiri. Innal murida naka ab taalube wa cheikh ak sëriñ ba kilaahuma képp ci ñoom ñaar laa yastaxni du mën a doylu anillaahi walis Yàlla tabaraka wa taala abadan mukk ka xayrihima ni ci kulul ñoom ñaar min jamihil aalamina ci mboolem mbindeef yi. Suñ boroom ne yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi, Antum yéen alfuqaraa yéen di way aajowoo ilallahi jëm ci Yàlla, wallaahu Yàlla nag huwa moom alganiyu mooy aji doylu ja, alxamidu kadi ku ñu sant. Sëñ bi daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci sant Yàlla mi nga xam ne yonante yi moom da leen di waxyu te musal leen ba duñu juum duñu jàdd, ndax koo xam ne dañu ne fa aw rek aw yoon la, Yàlla war na laa sàmm ba doo jàdd mukk yoon wa. Yàlla moomu nag ba tey moo may wàll yi ak yenkiwal, dugal xam-xam ci seen xol ñu xam ne Yàlla leen ko xamal. Waaye nag wàll yi moom Yàlla mën na koo sàmm ba mu àgg ak jàmm, waaye nag bu ko Yàlla baaxewut mën naa yàqule, ndax moom néewuñu ko fa aw rek aw yoon la. Kon wàll yi moom sàmm nga ko Yàlla sàmm mu tego ci yoon wa bañ a jàdd, lu ko Yàlla baaxe la, waaye du lum warlu. Ab yonent bi nga xam ne daal moom topp ko daa war, fu aw ñu ne aw yoon la, moom la Yàlla warlu ak sàmmam ba du jàdd yoon. Waaye wàll yi nag Yàlla mën na koo nattoo ak jàdd, mën na koo nattoo sax far ak yàqule, wëlbatiku di ab yéefar. Kon sant na Yàlla, mu teg ci ñaan Yàlla mu dolli teraanga ak jàmm kam yónni woon Jibril wàcc ci moom waxyu ko, muy sunu sang Muhammad, moom ak ay mbokkam ak saxaabaam ak ñooy jéema topp fañ awoon, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla saxal leen teraanga ak jàmm ba bis penc. Gannaaw bi mu ne ko nag gone gi dangaa laaj ndax ab taalibe mën naa doyloo sëriñam rek bañ a geesu boroomam, mel ne amul boroom, ab sëriñam rek doy na ko. Sëñ bi ne ko tontu li mooy sëriñ baag taalibe ba ñooyemoo, kenn ku ci nekk Yàlla mu la bind mënoo koo wan gannaaw. Yàlla ci boppam moom ni mu ko waxee ci alquran moo sàkk lu ne, te it aajo wut jëm ci kenn mbaa lenn, doylu ci boppam sëkk. Waaye nag ku bokkut ak Yàlla faaw rek mu aajowoo jëm ci Yàlla boroomam. Amul menn mbindeef moo xam ne mën naa wan gannaaw Yàlla boroomam te mbiram dox. Kon muy sëriñ muy taalibe kenn ku ci ne yaag jaam ñëpp yéen a yemoo, faaw rek nga aajowoo jëm ci sa boroom, ndax sa boroom sa lépp moo ko yore, sa dara mënta dox te du Yàlla moo ko doxal. Fa kullu man képp koo xam ne iddaxaa woote na ne annahu naka moom ganiyun aju doylu la anillaahi walis Yàlla tabaraka wa taala, fa huwa moom kookee maghrurun ku ñu wor la, wa mustadrajun te ku ñu jay la, wal xiyaadu billahi taala. Ama tara ndax doo gis ne anna xaddu wallahi naka noonu Yàlla ba Firxawna xaala waxoon na ne ana man rabbukum maay seen boroom al a'la ba gën a kawe, waaye ay xazaxoo yeena ko allahu Yàlla tabaraka wa taala bil baxri ca géej ga. Su ma xaal topp mu wax ne laa ilaha amul benn buur illa lasi ndara bi nga xam ne amanat gëm na bi ci moom banu israil wa ana te man minal muslimina maa ngi bokk ci way jébbale ñu seen bopp. Yàlla yeena ko nag min nawmatil kufri ci nelawi kéefar ga ëllësi ga nga xam ne jarraxoo ñoddi na ko ilaa ma jëm ci la nga xam ne xakaa nettali na ko allahu tabaraka wa taala fi sha'ni ci mbiram ma al maadi may aji wéy aljaari ma doon aji daw, maanaam ma doon aji xew rek bay na fa digganteem wa banal kalimi ak diggante ka Yàlla waxaloon te mooy Muusa alayhi Yàlla na doolee nekk ci moom wa ala jamihil anbiyaa ak ci mboolem ñu solo asalaatu wassalaam. Wa huwa moom moo di la in ittaxasta waat naa ne boo dee jéem a jàpp ilaahan buur xëyri bu may man la aji xalan naka dinaa la def minal masjooniina nga bokk ñi ñu tëj kaso. Mu ne ko koo dégg mu naa
Jàpp naa ci nangam bàyyi Yàlla daa waru, te na xam ne Yàllaa ko jey, waaye dana mas a jekki ba xam ne loole ab jay dong la. Mu ne ko xanaa gisoo Firawna noonu Yàlla boobu àggoon na ci di wax naa maay seen boroom bi féete kaw. Mel ne kon ma nga doon nelaw nelawi kéefër, nelawi mbewte ba àgg ci wax ju demee noonu. Waaye nag ba mu àggee ci lab ca géej ga moo ko ay gaayam day dal nay yeewu ca nelawi kéefër ga ak mbewte ga, daldi seere ne Yàlla rek ay Yàlla, te mooy Yàlla ji Muusaa topp ak ay nitam. Tekki ne maa ngi bokk ci ñoom, maa ngi bokk ci ñoom. Laa ilaha illa allazi amanat bihi banu israil wa ana minal muslimin. Muusaa mi muy wax naa gëm naa ne yàllaam ji mooy Yàlla te maa ngi bokk ci ñoom ñu topp yàllaam jooju. Àggoon na ci di ko tëkku naa ko, boo fi dee jéem a jàpp benn buur bu may man ma boole la ci ñi may tëj kaso faaw faaw doo génnati. Waa gis nga rek ba mu ne ba jàkkaarloo mbir mi mu leer naññ dee nekk nii, dafa daal di yeewu jàjju bëgg a dellu gannaaw, fekk nag dellu gannaaw wees, ndax ko àgg foofu Yàlla du nangooti ak tuubam. Wa amma ma ndaal la nga xam ne taquluhu dana ko wax almashayixu sëriñ sa. Baatub almashayixu na nga di ko seetlu, dañ ko war a binde yaa te bañ koo binde am sa, ndax balaa doon am sa day fekk la fa nekkoon di arafu nooy di fa ndolleen bañaan doon cosaan ca baat ba. Fii nag moom yaa gi fi nekkoon cosaan la ci baat bi, moo doon xëynu baat bi, moo tax foo ko fekk rek dee ko bind almashayixu mu yaa te bañ faa def am sa. Fil muridi ci ab taalube wa cheikh akub sëriñ, min wujubit tibaahil muridi ci waruk toppuk taalibe ba amra cheikh yi ndigalul sëriñam ba, fii kulli shay'in ci mépp mbir, ila xëyri daalika jëm ci lu dul loolee, mimma ci la nga xam ne fii kutubil xawmi nekk na ci téere nit ñu baax ña, alayhim Yàlla doole nekk ci ñoom ridwanullahi taala. Fa innama huwa naka moom min baabit tarbiyati mi bokk ci buntu tarbiya, li anna cheikha ngir naka sëriñ ba al murabbiya bi aji tarbiya laa ya dullu du tegtal muridahu taalibeem ba illaa xala rabbihi ndara ci boroomam. Kama xult ni ma waxe woon ne fa man dallaka ku la tegtal xalaa siwal ilaahi ci kutul buur bi, fa firra dawal min hu ci moom, innahu naka moom adallaka réeral na la. Mu ne ko nag li nga dégg sëriñ si di ko wax ab taalibe naa ko, yow taalibe bi danga war a topp sa sëriñ ci biir ci bitti, bañ a juyoog moom, mel ne ab néew ko koy sang, xam du wax walbatee ma nii mbaa naa mbaa ab dërëm ak boroom bu di ko dee fas danaa ko fas ma bu baax ba ma rot mbaa nangam. Mu ne waxi ni mel noonu dañ koy wax rek ngir bëgg taalibe bi amee pas-pas ca sëriñam boobee ak wéye ndigalam aw fam koy awloo, ndax mu am lam bëgg ci ngërëmul boroomam ak digganteem ak boroomam jag. Ndax mu ne sëriñu tarbiya moom bu dee sëriñ ba dëgg-dëgg du wan taalibe ba kenn ku may Yàlla boroomam. Mu ne wax naa ko ci aw way ne ku la jéem wan lu bokkut ak Yàlla dawal sori ko, ma nga lay sànk. Wa innama qaada naka wamat na allahu tabaraka wa taala al muridina taalibe ilal mashayix yi jëm ci sëriñ sa, li yekkoonoo ngir ñu nekk wasaa'ita di ay diggale baynahoo digganteem Yàlla tabaraka wa taala wa baynahum ak seen diggante. Laa li ya'buduhum du ngir ñu jaamu leen, wa innamal ibadatu naka jaamu ga xaysu xasalat ak fu mën di amee
Lillahi ñel na Yàlla tabaraka wa taala waxdahu moom rek. Ba suñu boroom ne wa ma xalaqtu sàkkuma al jinna jinne wal insa ak nit illaa li ya'budooni dara ngir ñu jaamu ma. Mu ne ko day soob Yàlla ñenn ci ay jaamam mu def leen ñu di ay buntu yërmandeem, daal di jiital nag ñenn ci jaam ñi ñu ñëw ci ñoom, ndax Yàlla muy xettalee xettali leen. Nga xam ne Yàllaa def sëriñ boobee muy buntu yërmande, ba tey mooy womat ku ko soob andi ko ci buntu boobee, mu jaare ca nag jàll ci boroomam, am yërmande Yàlla, am ngërëmam ci loo xam ne ma nga jaaree ci nitu Yàlla kookee. Mu ne ko waaye dëgg-dëgg jaamu moom Yàlla képp moo ko yeyoo te moom rek lañ ko war a defal. Kenn du wax ne ab taalibe day jaamu ab sëriñam, sëriñ ba ak taalibe ba ñooy bokk di ànd di jaamu Yàlla. Sëriñ ba nga xam ne nag xam ne yoon wa di wa mat taalibe ba ñu bokk aw ci yoon wa. Jaamu Yàlla moom Yàlla ne moo tax mu bind nit ak jinne. Li tax mu sàkk nit ak jinne mooy rek nee na ñu wéetal ko, gëm ne moom rek mooy Yàlla, ba noppi nag di wéyee lam bëgg ci kaw suuf te jëmmam rek tax. Loolu mooy jaamu ga te moom rek moo ko yeyoo. Wa amma jawaabu qawlika ndaal tontal sa wax ja, hal yajuus ndax dana dagan lil muriidi ñal ab taalibe al muhibbi bi aji sopp ay yuhdiya mu addiyaal li cheikhihi ñeel sëriñam al kaamili bi aji mat al akmali ba gën a mat jamiha xasanaatihi mboolem ay baax baaxam ila axiri. Fa innal mashayixa naka sëriñ sa alxaarifiina ña di way xam Yàlla yu'tihim dana leen jox allahu Yàlla tabaraka wa taala maa loo xam ne tàkkoonu dana nekk bi ci moom sayyi'aatu muhibbihim ñaawteefi seen way sopp xasanaatin di ay baax baax. Waxunaate nekk na fii maa loo xam ne laa yuktabu defu ko bind wala yoon taqu te defu ko tudd, ba li fi nekk yu'rafu def na ko xam, wa yushkaru te defi sant allahu Yàlla tabaraka wa taala alayhi ci moom. Waxay su tamakkanat foofi xam ne dëgër na almahabatu cofeel ga fii qalbil muridi ci xolub taalibe ba li cheikhihi ñeel sëriñam, fa inna Allaha tabaraka wa taala yuhibbuhu da koy daal di sopp.